Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, na ngeen def ak coono. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen joxoot seen wàccuwaay. Yee na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm? Ah, naka talax-lax réew mi, naka rakkam rakkam jeeg rukkum rukkum ji ak la ak jeye jeyi réew mi. Ah, lëfa nga ci même réew encore une fois de, wax dëgg Yàlla. Ah, Sénégal, wax dëgg Yàlla, Sénégal, non Sénégal, non mën nañu kànja, mën nañu maafe, waaye nag lu ngeen wàq ñu suul mën a xëri sëtub kocc bi. Wax dëgg Yàlla, réew mi parfois des koy waxtaane, des koy waxtaane, parce que nag am nan gan démb, te gan gi du fi xëy na wàcc bees la ci réew mi, waaye du wàcc bees ci bëti at ci bëti sénégalais yi de. Dama ni gan gi xëy na wàcc bees la ci réew mi, waaye nag du wàcc bees ci bëti sénégalais yi, ndax ñun Baye Charles, na nga def ak coono. Baye Charles Michel, am nga jàmm? Ah, Baye Charles de gis nañ ko mu ni salaamaaleykum réewum Sénégal. Wax dëgg Yàlla, coow bari nag, ku ne di layam layame, di rukkum rukkume, di talax-laxi, di wax te xamuñu li ñuy wax lan la, xamuñu fuñ ko teg. Am na ay doomu aadama yoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw doon ay manipulateur ak ay manipulatrice, maanaam te xam nañu, mais bu ñuy wax c'était juste pour détourner doomu aadama yi, bu ñuy wax c'était juste que pour askan wi ci boppam wedd gouvernement bu bees bi ci bi fi nekk. Te gouvernement bu bees bi fi nekk du moromu benn gouvernement bu fi mas a jaar fii sunum réew Sénégal. Lii man xëri satub kocc ba maa talax-lax yi wax leen ko ci fair play, ci fair play nag sama kuddu jàmm la ràcc ci fair play. Dama ni gouvernement bu bees bi fi nekk, dama ni du moromu benn gouvernement bu mas a jaar fii sunum réew Sénégal. Ma sàcc mbii mi leen ko ci fair play, ci wa iran ak wa baati man ku corrigé yaa xam. Baye Bassirou Diomaye Faye alliance le promoteur de la nation, Baye Sonko moom mooy tëgg combat yi. Ku nu curux ci réew mi rek Baye Sonko, ku nu génnet Baye Sonko, tontu yi Baye Sonko. Maanaam Diomaye, pour expliquer leen, benn esquelet la bu taxaw rek, rëboo la Diomaye, rëboo la, rëboo la. Da naan ko waxal mu wax, bàyyil mu bàyyi jë mooy murit ndigal, murit ndigal, jëfe ndigal, bàyyi tere. Ah, jikkoy murit leer de. Ah, doomu aadama ndigal, jëfe ndigal, bàyyi tere. Ginnaaw bi nu gisee Baye Charles Michel, wax dëgg Yàlla, ñëw ci réew mi Sénégal, wax dëgg Yàlla surprise la, jaaxal ñu bareet. Ku ne nag ma ngi ñu bare nga koy wax, ñu doon nit xam li xew, xam nañ li xew. Ñi nga xam ne ay manipulateur lañ ak ay manipulatrice yoo xam ne ñi ngi ci réew mi, xam li xew waaye duñu wax li xew, dañuy làq li xew di fen ci wa zaahiran ak wa baatinan, ku ko yaa xam. Ginnaaw bi Baye Charles Michel ñëwee fii sunum réew Sénégal, waxtaan ak Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, la Baye Charles Michel wax dégg ngeen ko, li Baye Diomaye tontu dégg ngeen ko. Bala maa ñëw ci loolu, xëri la sëtub kocc bi mën na kànja, mën na maafe. Nee naa leen léegi kaay yi drone yee koy topp, man dematuma de, kaay yi drone yee koy topp di ko indi. Wax dëgg Yàlla, Baye Charles Michel bi mu ñëwee ci réew mi génn nañ ay photom yu yàgg. Wax dëgg Yàlla ni maanaam Baye Charles Michel, wax dëgg Yàlla, ab góor jigéen la. Génn nañ sax benn photom moom solo ay coquette, waaw, sol coquette laal sip ak oh ay Baye Charles Michel miit la fa ngi ci moom de, kenn du moom it de fa mën a góor noq sol ay sip ak oh. Na nga def ak coono Baye Charles, am nga jàmm ma. Waaye Baye Charles Michel mi nga xam ni moom dañ ko traité de góor jigéen, wax dëgg Yàlla man de du ma ci sori parce que nag musuma koo bett. Wax dëgg Yàlla xaw ma jëkkëram, man jëkkër Baye Charles Michel laa xamul, parce que nag nit ki boo naan ab góor jigéen la, da nga naan ma ko góor kee mooy jëkkëram. Yooyu yëpp tamit ay preuve dañ koo soxla, wax dëgg Yàlla. Beneen bi ci topp mooy Baye Charles Michel noonu naa mooy le président secrétaire Union européenne. Baye Charles Michel, wax dëgg Yàlla, ñoom ci réew mi ku met da ngay jéem a supprimer la colonisation. Waaw, yow moomoo sa bopp, ku ñuy diri ngay taamu fa sa ndong di dal. Loolu da ngeen dem wax ko Baye Senghor. Dama ni loolu da ngeen dem wax ko Baye Senghor, Baye Léopold, dem leen ngeen wax ko ko. Dama ne ku ñuy diri ngay taamu fu sa ndong di dal. Waaye nag sant Yàlla, Bi nga xam ne Baye Charles ñëw na ci réew mi, dégg li ko Baye Bassirou Diomaye Faye wax muy kàddu yu dëgg. Nee na ko réew mi loterie Congo. Xam nga daan naa faral di leen wax naa leen loterie Congo te déggu leen. Nee na ko réew mi loterie Congo 50-50, ay 10%, 15% ak 5%. Ah, industrie bu lumb, société bu lumb nga exploité ko di évacuer ay milliards muy génn réew mi, naan la wëy Sénégal 5% la ci am, 10%. Baye Bassirou Diomaye Faye nee na ci boppam maanaam 50-50, 50-50. Ba mu ko waxee nag, Baye Charles Michel ma nga firi ay noppam, firi ay, xam nga tubaab daan nangu ami nopp, ma nga firi ay noppam mel ni layu, kanam gi mel ni dàll càmmoñ. Baye Charles Michel bi ko Bassirou Diomaye Faye ne loterie Congo 50-50, Baye Charles Michel nopp yi kanam gi daa mel ni dàllu càmmoñ, yaram wee bàyyi. Waaw, kon mission bi nga xam ni moo fi indi Baye Charles Michel, encore une fois man xëy sëtub Kocc bi damay féliciter Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le père de la nation. Maanaam ñun Sénégal à l'époque ñàkkoon nan fayda, ñàkk fayda goo xam ni bu chef de l'État toogee ci bopp réew mi, li muy njëkk a def mooy sol ko kérosène, noonu la ngay waxee kérosène, à point avion yi, hélico yi naaw, avion yi naaw ni ilaa Europe di lijjantee ka saraxoo ko yalwaan. Tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa joxe un bon exemple. Boo ma soxlaa da ngay ñëw fekk si ma, gënoo ma gënuma la. Boo ma soxlaa da ngay jóge fa nga ne nga ñëw fekk si ma. Li ma yor yow yaa ko soxla, man soxlawuma li nga yor. Dégg naa ci ay chroniqueur ñuy wax naan tubaab bi dafa war a génn ci réew mi, liggéey ñoo ko ay tubaab. C'est parce que loolu nag wax dëgg Yàlla du Baye Diomaye ngeen koy wax, liggéey ñoo ko ay tubaab ak tubaab yi nañ jóge ci réew mi ak Baye Charles Michel li muy def ci réew mi. Loolu da ngeen dem ci Baye Senghor wala Baye Laye, mi ngi dund ba tey. Xëy na Baye Senghor bu ngeen ko mënta jot 77 am bi, 76 bu Baye Ablaye Wade bi mi ngi dox. Ngeen dem ci Baye Laye Wade, ngeen ni ko tubaab yi lu ñu fiy def, mu nettali leen ay anecdote ak i dog-dogaan yoo xam ne wax dëgg Yàlla dog yi baree baree bare te ko jàngu ci histoire magalo ko nettali. Wax dëgg Yàlla côté indépendance ak wax dëgg Yàlla Sénégal da doon coloniser, du ma ci sori, du ma ci sori parce que am na ci débat boo xam ni bu ma ci duggee man xëri satub Kocc bi en tant que sénégalais damay laal sama bopp te bëgguma gaañ sama bopp. Man bu ma sañoon damay wax ndax lu ñu jëmale kanam, waaye bu ma duggee ci Sénégal ni mu amee indépendance, ni mu ko jotee, niñ ko lijjantee, ni mu nangam sàngamee, wax dëgg Yàlla bu ma dellooy at ci ginnaaw wala ay weer ci ginnaaw, Traoré, le président Traoré, ba mu fi dajeeg Baye Ali Chène xaw ma fan ca Poutine, ba mu ca jógee def na discours boo xam ni ma nga naan bari na ay réew yoo xam ne ñi ngi Afrique, seen indépendance dañ koo lijjanti. Bari na ay réew yoo xam ne ñi ngi Afrique, Traoré mooy wax, du samay wax nag. Bari na ay réew yoo xam ne ñi ngi Afrique, seen indépendance dañu koo lijjanti, mais ñun dañoo xeex sunu indépendance ba jot ci. Kon nag wax dëgg Yàlla am na débat boo xamante bu ma ci duggee du ma sori parce que nag damay bañ a gaañ sama bopp. Comme nag Yàlla def na ñun sunu indépendance dañ koo jot ci fair play. Man de xëri satub Kocc bi xaw ma ba xam ñi ngi koy déggam déet. Dama ni ñun Sénégal sunu indépendance dañ koo jot ci fair play, ci fair play, ci fair play. Jële fi suñuy maam, yóbbu leen réewum tubaab, ñuy xeexal ay nit, ñu pare ni leen am leen sëri ca bàyyi nii. Indépendance la du total kat, du total kat. Sa jëmm ji maa moom kilo bi, libre bi yaa ko moom, noonu de lañ ko amee. Kon nag ku ñuy diri doo taam fu sa ndong di dal. Beneen bi ci topp mooy loxoy tubaab bi pour ñu jóge ci réew mi foog ñu futtiku jub jubal. Xëri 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 sàcc na 10 milliards, yow mi di ma seetaan sàcc nga 15 milliards, bàyyi far ba 50. Ah, maanaam xaalisu réew mi ñu séddoo ko ba pare bëgg ñun sunu bopp, ñun ndawi réew mi ak waa réew mi ni tubaab bi jàllax. Léegi après dama ni après am na ci benn société maa ngi koy fàttaliku, wax dëgg Yàlla c'était à l'époque, ku ko jàngo ci histoire magalo ko nettali, ba ko tubaab bi yoree. Du ma tudd turu société bi nag ndax man kenn du ma yóbbu ci kaso ba ca ngàpp te kenn du ma jëlee, man damaa xaw a fekk lu bari nag.
Moo tax yi duma ci bëgg a dugg. Société boobu bi ko tubaab bi yore, société bi da daan dox di talax-laxe, di rakkam-rakkame, di tenkam tenkame, di fonctionner normal. Ñu ni société bi ñi ko yoroon tubaab yooyu dañ leen di jëlee ci société bi, bàyyi sénégalais yi doxal. Weer lañ ci teg société bi daanu. Xaalis société ba lan curux curuxee. Damay bañ ku ne ma kaay kon man leen entreprise nangam la, entreprise bu mag la, entreprise bu mag a mag a mag a mag a mag la, ay milliards lay verser Sénégal par jour. Bi ko tubaab bi yoree di talax-laxe, di rakkam rakkam, da doon dox. Ñu xëy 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 à l'époque tubaab bi jóge fi, weer entreprise bi mënta fayee emploi am, sénégalais jiite. Kon xam nga ni sénégalais moom lu mu jiital, kon tubaab yi foog ñu rax ñu, ndax ñun yal na ma Yàlla jéggal dañoo jubul. À propos de Baye Charles, wax dëgg Yàlla ñëw na ci réew mi, ñu génn ay photo mu sol ay jupe ak ay ndoget ak yooyu. Mais est-ce que Baye Charles dafay ñëw comme le représentant des góor jigéen du monde? Question. Wala Baye Charles dafay ñëw en tant que président conseil Union européenne? Baye Charles ñaar yooyu bañ la ci ñëw. Ndigalal Union européenne moo ko yëkkati, mu doon fa njiit loo xam ne wax dëgg Yàlla ko jàngu ci histoire maga la ko nettali. Mu dikk wax sànni, Baye Bassirou Diomaye Faye wax delloo ko, mu wax ba yeggal, Baye Bassirou Diomaye Faye ni ko loterie Congo la woon woon ni na 50-50. Ah, loterie Congo de, pour yéen ñi xamul loterie Congo, am njaay waxaale mën naa bari laa lay wax, waxaale mën naa bari de, yàgg de, waaye yàgg yàgg da ngay fay prix, waaye nag prix ba ngay fay day arrangé borom. Nga gis ci sa bopp, ma gis ci sa bopp, ci wa jairan ak boo baati man ko corrigé yaa xam. Kon nii la réew mi doxee. Félicitations encore une fois Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wax dëgg Yàlla. Waaye nag bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, non, Bassirou Diomaye Faye dañoo nëbboon boppam nag. Non si, non, gars yi Bassirou Diomaye Faye dañoo nëbboon boppam. Moo tax am na ñu doon naan à l'époque Bassirou Diomaye Faye, wax dëgg Yàlla, bu Poutine ñëwee ci réew mi lan la koy wax? Maanaam bu Poutine ñëwee ci réew mi lan la Bassirou Diomaye Faye di wax Poutine? Man démb wax dëgg Yàlla Baye Bassirou, non, Baye Bassirou mii nag la fa ngi ci moom de. Ñu jot na nañu xoolaat, maanaam après la mise en jour, non, jot nañu xool gars yi ay yenn genre personne lañ, maanaam ba xam non, Bassirou Diomaye Faye dégg anglais. Laa ilaha illallah, allahuma lakka sunt. Ma ne Bassirou Diomaye Faye mii moo dégg anglais, déggal Baye Bassirou.
Our objective is to establish a reimagined and renewed partnership, enriched by a shared vision of a more just international order that accurately reflects the realities of the current world we live in. A partnership that is ideally suited to the changes and fully capable of supporting the innovative momentum that we want to instill in our relationships.
Gars yi nag bu ñu waxantee dëgg, Baye Bassirou mi bi gars yi sàccàllale réew mi daa jàngi woon. Barke yow mal xiyam. Non, bu ñu waxantee dëgg, Baye Bassirou mi bi gars yi curux curuxee xaasu réew mi daa jàngi woon. Laa ilaha illallah. Ah, nëbb nga ñu sa bopp de, nëbbu ji nëbb kii nëbbu nañu boppam. Kii ya dégg anglais, kii ya dégg anglais. Man déglu naa lu yàgg, man pour man ab rajo buy wax ci suuf la. Man de pour man rajo anglais yi ma yee yee yee. Non, kii ya dégg anglais. Noo ko doon nelaw na nga yeewu nag te ñànkatang. Baye Diomaye yegsi na de, noo yegsi na. Welcome Baye Diomaye, welcome. Ah moo ne nii sax ko mu commencé làkk anglais man. Yee yee yee, Baye Diomaye welcome. Ah, welcome de, welcome day ànd ak koom-koom nag. Ah, man samay anglais bopp laa yor. Voilà, anglais laal ci anglais, laal ci kàllaamay ko ci mixé. Ah moo anglais mixage mix. Ah, welcome day ànd ak koom-koom. Baye Diomaye loolu la woote pour ma tënkal leen ko ci fair play. Dalal na gan gi ci fair play ni ko nag 50-50 loterie Congo. Welcome ju ànd ak koom-koom. Ah, wax dëgg Yàlla de doy na sëkk. Welcome ju ànd ak koom-koom. Billaay wallaay, man gaa yii duma leen, man ñii ñi ngi may bëgg a yéem man. Non, Bassirou Diomaye Faye mii ak Baye Sonko mii, non, ñi ngi may ku mu yéemul Ku ñu jaaxalul, ku ñu jaaxalul. Taka dégg naa ci weewu boy benn ponkal, benn ponkal laa wax, am ponkal. Nee na ma bàyyi Sonko, maanaam kuy dégg sax anglais ci réew mi, moom mooy force xale yi naan leen dem leen ngeen jàng anglais, dem leen ngeen maîtriser anglais. Yee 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 yee, dégg naa kay buy wax anglais da nga naan yee yee yee, man gaa yii ah jot na ngeen leeral français ngeen jàng wala anglais wala lan. Ah lii dox dëgg Yàlla, waa ji di woon bu Bassirou Diomaye Faye bu fi Poutine ñëwee lu mu koy wax. Ah lii mu wax ni de lu mu ci dolli lu mu ci dolli Poutine du laal suuf. Non, lu mu ci dolli Poutine du laal suuf, parce que nag sénégalais dinay làkk anglais nga xam ni kii di làkk anglais wolof buy làkk anglais la, parce que accent bi da ciy ne. Mais regardez-moi cette genre de prononciation. In the pointing of light of what rek bàyyi Diomaye ngay ratati. Ah bàyyi Diomaye mii lëfa ngi ci yow de, barke yow ma xuloo jël basar. Wax dëgg Yàlla de, bàyyi Charles nag boo bëggee dégg dëgg daa jom moom. Bi ko Diomaye ne welcome to bad you know dead bed dead light get get kit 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 dagg di wàcc. Ñu ne déeta waaye bàyyi Bassirou Diomaye Faye damm bakkan ba nag commencé ŋaang mooy ba ah ñaar ñii bàyyi Sonko bàyyi Diomaye mii. Ah non, jar na nag ñu taxaw seetlu après les diagnostications, après la mise à jour, jar nañu woo leen ci ruq nag, maanaam ñu wax ñu ñoom ñooy kan. Gis nga ñii de buñ leen toppee, barke yow mal xuloo jël basar, Sénégal émergent daa ngeen ko dégg. Senghor digge woon na fi nag, waaye nag la ca maam seta koy jël. Sunu maam Senghor séeréer la, Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye séeréer la. Senghor nee woon na d'ici 2000 Dakar sera comme Paris, Thiès sera comme Dakar, Saint-Louis sera comme xawma nan nu ko xatee noonu. Jot na nag la ca maam seta koy jël. Yéene la woon, wax dëgg Yàlla yéene la woon, yéene ju Baye Senghor amoon ci sunu wax dëgg Yàlla réew mi la. Waaye nag Baye Senghor yeggalewul yéene ja xëy na, waaye nag la ca maam seta koy jël. Man lii ma gis ci Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ah déedéet, lafa ngi ci kii, non lafa ngi ci moom. Waaw, wóop pop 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 pop. Man de man daal ah. Kii bi gaa yi wutub dërëm dërëm jàng ndekete, kii bi gaa yi wutub dërëm xëri nekk fii ci dëkk bi di fori feeraay di jaay, ndekete Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci école ba. Yee yee yee, lu waaye mënul bawoo ko rek lu yàqu yow barke yow mal xiyam. Pom du new, non pom nag du new, non sérieux. Maanaam anglais yi Baye Bassirou Diomaye Faye di làkk, moom Baye Sarr la ci boppam, moom Baye Sarr la ci boppam, moom Baye Sarr la. Waa Union européenne ñoom seen bopp mooy ordre du jour seenum réew. Baye Macky dégg ngeen ni anglais am ki du ngeen ma kenn du leen wax anglais Macky Sall. Dana kaa ba ci yàgg taxaw une heure de temps, moom bu dee wel day réfléchir parce que dictée préparé lay def, day nafar bala moo def discours. Mu ne waaye nga dégg mu commencé ba xam jooju muy wax di leb lebal naan déet salaamaaleykum mbokk yi, taxaw ay xalaat leçon yi mokkul man ko jàngal moom it dil projet.